Commissaire u Rebeuss, ndaw si gis naa moo ñëwaat delloo siwaat Cheikh Oumar Anne, ne leen continuer leen seen wax. Donc loolu aussi tamit gis naa ko ci jigéen ñi nekk commissaire aussi, parce que femme boobu man xaw ma ko, commissaire Rebeuss la. Commissaire Rebeuss la, xaaral ma ñëw, xaw commissaire Rebeuss la lañ ma wax rek. Dama ne ndaw si kan la ci image bi, ñu ne ma mooy commissaire bi. Et bi ma gisee aussi traitement bi ñu leen doon toppatoowee Rebeuss, si laa xam ne ni ndaw si liggéey bi mu def noonu. Donc entre Plateau, man bi ma def Plateau 3 fan, Badara jaar Plateau, le commissaire Thiombane ak le commissaire aussi ndaw Rebeuss boobu def loolu, ñëw fekk ñuy ancien ministre war a wax, ñu ne la doo wax, mu ne non, bàyyi leen ko mu wax, ci droit am la nekk. Ay jël nit aussi tamit xëcc ko sànni. Xam nga police barki démb ñoo fi doon def communication naan dañuy jàkkaarloog askan wi, ñëw fi di joxe ay ndogu ci mbedd yi. Ma ne leen balaa ngeen di joxe ndogu ci mbedd yi, ngeen xool garde à vue, nit di fa mën jàpp, di fa mën julli. Loolu xalif généraux yëpp a ko war a dégg, église bi ñëpp a ko war a dégg. Nit duñ la téye garde à vue nga mën a faat waxtu wala jël la toilette bu nekk gàññe ci digg penc mi nga fay jël sobe. Santé publique ñëpp a war a wax, parce que nit doo ko yóbbu foo xam ne bu fa nooyee dara jëlee fa feebar, après da koy génneewaat ci bint si biti. Maladie infectieuse bu amee, ñaata coût, ñaata la ñuy jox ci ay perte ci ay milliards? Te loolu yëpp ci kaso yi, période tàngaay bii nii, santé publique moo war a réagir. Mais li nekk ci biir kaso yi, te infirmerie moo am kaso, mais chef de cour ñoom Ibnou Faye mënuñu ko wax parce que administration la ñu nekk, dañu tënku. Chef Diagne ak ñooñu, mais ñi dañuy sonn. Administration pénitentiaire bi, période bi ñi ñu jox Comité sénégalais droits de l'homme, ay ñoom Amsatou Sow Sidibé ñu ngi fayeeku, yore seeni oto, tëdd di nelaw. Ñi yor affaire privation des droits et libertés dañuy tourner rek di def tourisme. Mais am na département yoo xam ne dañ leen ko jox pour loolu mu am budget, et que yow da ngay créer feebar. Parce que tey bi période bi ñu toll nii, dañu war a toog ñu ne non, conditions yi santé publique dafa war a dem dugg intervenir ci commissariat yi. Xoola kii tànkam mu ngi ko yóbbaale te tànk bi dafa dammoon, tànk bi da ko gaynde Macky da ko yóbbaale, mais bi mu génnee ci diggante bi la mën a delluwaat dem CTO, mais ci diggante boobu kenn mënu ko ci jël, kenn mënu ko régler. Et des droits de l'homme fan lañ, condition droits humains dañ ko war a bàyyi xel.
Condition des
Buñ la jàppee sa loxo am dagg-dagg, noonu lañ lay yóbbee ci kaso bi. Man keroog fekk naa ko xelam naqari ci commissariat Plateau, noonu lañ lay fanaanaloo ak ay nit. Bu ñu la jàppee ay étranger, kenn xamul fu ñu jóge, noonu lañ leen di boolee ci benn bërëb. Loolu aussi foofu ñu xool ko ba pare. Ñi yónni mission ci terrain bi, mais nañ leen humaniser, ay Sénégalais lañu. Nan ngay xëccee nit ñi di jàpp? Daf ci am ñoo xam ne ni man xaw ma dañoo mer ni ñu fi ñu juddoo, xaw ma dañu mer ci seen màgg, xaw ma revanche a tax ñu sol tenue, xaw ma nu mu demee noonu. Mais sa moroomu nit muy nit muy yow, mais même bu dee sax délinquant la, boo ko xësee ba jàpp dafa am droit. Mais xëcc nit dem mu jeexaat ci. Mais commissaire boobu ñu ngi koy remercier bu baax a baax ci comportement boobu, parce que ñun lu ñu gis wax ko. Commissariat bu Rebeuss aussi ñu ngi koy Plateau ñu ngi koy remercier. Conditions yi Dakar Plateau ñu ngi ñu central aussi ñi ñuy yóbbu retour de parquet. Mais boo ne boo bénéficier de présomption d'innocence, mais xanaa dañ balaa ñu lay condamner dañoo war a xool conditions yi ngay nekk. Comme ni nga ñëwee sa kër nga war a toog. Bu ñu la condamné ba pare nag yóbbu la ci administration pénitentiaire nag, foofu la ñu war a ne ah ñoom kat mu ngi seen loxo. Mais mënoo bénéficier de présomption d'innocence ba pare boo ñëwee ñu teg la ci ay karawa. Léegi feebar yi nga fay jële wala condition yi ngay génnaatee di feebaraat, pour lan la? Tey Samuel Sarr mu ngi nii feebar, ñu tegal ko bracelet, bracelet boo xam ne war na génn dem faju ji, ñu ngi ko tegal bracelet teg ko ci bërëb te attee guñ ko mu set, muy bénéficier de présomption d'innocence. Par la même occasion aussi maa ngi jaale waa Rebeuss yëpp Père As Diack, bokk ci membre fondateur Jaraaf yi, bokk ci kilifa yi nga xam ni suñu papa Lamine Diack. Suñu papa Lamine Diack nag, Alioune Ndoye daf ko defal taranga, muy tuddee ko tali bu mu war a ngénte samedi, en même temps buy inauguré jàkkay Rebeuss. Te papa Lamine Diack dañ ko delloogul njukkal ba tey ci réew mi. Donc bu Alioune Ndoye defee loolu ci papa Lamine Diack, man ma bokk ci ñi nga xam ne ni njabootu Baye Lamine Diack lañu, ndax Lamine Diack ni mu toll ci tariixa Cheikhu Tidiane, doon ci muxaddam sëñ Habib bu caatu sëñ Seydi Hadji Malick, jox ko fi turu Yàlla, sëñ Maodo si mu jox boppam Tiwaawan. Kon donc mag moom ku ko teral ñun nga teral. Alioune Ndoye ñu ngi lay gërëm di la sant. Jal Ndoye dinaa la yóbbante sama nuyoo ci Alioune Ndoye, parce que rakkam la, bokk si ñun, ñu bokk kër sëñ Abdou Sall Amin. Li mu defal famille Lamine Diack mel na ni man la ko defal, parce que muy Masata muy Khalil Diack, ñun ñëpp dañu jàpp ni Lamine Diack moo ñu jur. Ndax Lamine Diack tey fi ñu toll ci sport olympique.
Fi ñu toll tey ci sport ak étude, Lamine Diack la.
Très bien.
Donc ñu koy jaajëfal. Donc pour ñëw ci grève bi, man li ma wax mooy SYTJUST ak NTS, la xewoon ci affaire greffier ba, comportement boobu ma gisoon, c'est la politisation totale de l'affaire, parce que waa SYTJUST ak UNTS ñoo la gën a xam ne les problèmes bi am ci délibération ak détenus politiques yi. L'affaire Bassir Fofana ak Moustapha Diakhaté, ñoo la ko gën a xam, ñoo la ko gën a suivre, parce que ay militants ñoo fa nekk. Man gis naa ko toog télé ne ñoo doon xool le système boo xam ne ñoo ko daan organiser grève yi pour paralyser le système, y compris les enseignants, y compris les santé, médecins yi, santé bi ñuy paralyser jamono yooyu 2021 beeg yooyu bay bokk ci rencontre yi. Leer na la politisation de ces syndicats, parce que ñii bi ñuy ñëw au pouvoir, ñëpp ñëw jàpp ci projet bi, ñii ci syndicats yi, ñii fële. Mais gis nañ fi benn ku jugé ba pare, ñu dem ci page am, fekk ni militant la woon. Premier procès verdict bi njëkkoon tombé, gis naa ko ba bërki démb muy bind di wax ci biñ naan dañu war a woo juge bi ñu waree, dañu war a yóbbu assemblée, day woote. Gis naa kuy aalu. Mais dafa am ci benn période boo xam ne ni gars yi bi ñuy jugu concours yi dañoo ñëwaaleeg militant.
C'est vraiment dommage.
Daf ci am ci police, am fépp. Am na ñoo xam ni bi ñuy ñëw ñuy réussir concours yi, dañoo ñëwaaleeg militant. Mais loolu aussi tamit fo administration interne daf ci war a jël ay mesures.
Surtout l'administration est apolitique.
Parce que xam nga lu tax ñoom ci projet PASTEF bi ak ci citoyen ak ci seen programme dañoo waxoon ni concours mooy am fonction publique. Waaye bi ñu yegsee, Olivier Boucal militant la woon, ku ko yóbbu fonction publique. Mais fonction publique, ñun ñëpp xam nañu ni li ñu doon xeex mooy clientélisme politique. Waa 30 000 employés yooyu Aboubacar Fall di xeexal, 30 000 yooyu ñu leen remplacer, est-ce que concours la ñu jaar?
Du ñëpp a jaar par
Mais ANASER mu ngi nii, Mohamed Diallo dañ koo sànni Ziguinchor, amul sax bureau, Amady Diallo, parce que Mansour Faye nga woon te mu jàng, am droit, am xam-xamam, am diplôme, am lépp. Mais loolu moo nekk di daw nii, c'est-à-dire militants yi ñu nommé ci biir poste yi ñoo ñëw ci APIX, ñëw ci PUDC, ñëw jàpp nit ñi di affecté. C'est-à-dire avant ñuy wax syndicat, dañu war a njëkk a xool ñi nga xam ne ñoo composé syndicat bi lan la woon, la politisation de ces syndicats. Mais tey fonction publique bu doon dañ faa yóbbu benn personnalité bu neutre, question bi da koy régler, da koy régler. Babacar Ba, Forum Justiciable, am na ci taxawaay bu rafet, parce que li Babacar Ba bu Forum Justiciable wax laa gëm. Ana droit de l'homme ici? Ana ñoom Amsatou Sow Sidibé ñu jox leen ay responsabilités, Comité sénégalais droit de l'homme, ñu am ci bénéficier wu ci ay avantages ak yooyu. Mais lii xew nii ci condition droit de l'homme ici, nit no doon innocent des ci kaso bi yàgg fa, nit ñi ñu ngi jooy détention, longue détention yi. Ñun ñu ngi xeex juge des libertés, nit ñi ñu ngi tëdd ci kaso bi ay 5 ans. Nee naa la gis naa fa ñu wérul, gis naa fa ñu feebar, gis naa fa ñu fa génn indaale feebar. Paquetage, condition yooyu nit war nañ ko mën a dund di ko tëdd. Waaye léegi yow ñu tëj la fa, yow mi nga xam ne boo demee dañ lay setal, juge bi di la traîner. Ñëpp xam nañ ne Bachirou Fofana taxaw juge moo tax génn ñibbiwul famem. Ñëpp xam nañ ne Moustapha Diakhaté taxaw ci ay juge, ki wax fumier ak ki wax guñaafier, Bachir Fofana, ñi ñëpp xam nañ ni ba tey amuñu bonne nouvelle bi. Waaw, léegi ñooñu tey war a jàkkaarloog juge, ñu libéré leen, ñu tëy leen. Waaye yow fekkente ne ni humaniste nga, yow miy grève, nga nekk justice, nga xam ne ni yow mii ñiy grève chaque jour dinañ jël ci ay oto indi ay nit te dañ leen war a atte ba pare. Bi mu fi amee ci jamonoy Ablaye Wade ak jamonoy Abdou Macky Sall, mais dañu réquisitionné ay gendarme ñu ñëw def office greffier. Lan moo tax ministre bi jëlul décision boobu?
Greffier ad hoc.
Jël ay greffier ad hoc, parce que lii lan la? Lii dafa mel ni sabotage. Lii dafa mel ni sabotage. Benn instant mu mel ni aussi tamit dañoo croiser les bras, gouvernement dafa taxaw di seetaan, parce que am na côté bu ko ci arrangé, parce que le retour sur le terrain de Moustapha Diakhaté, le retour de Bachir Fofana, mais c'est une équation, c'est une équation.
Mais tôt ou tard ils vont
Mais xam nga tey loolu laa la wax, dama ne xam nga Moustapha Diakhaté, sa lettre bi mu leen wax ne leen 100 ans nañ ko buñ ko fa tegee muy toog di xaar.
Waaw, bien.
Bachir Fofana, loo ko fa gën a teg, c'est un archiviste, yaa ngi koy permettre. Te li ma wax mooy li nekk ci kaso bi, mais kaso bi moo fal Bassirou Diomaye. Man bi ma duggee ci kaso, moo tax bi ñu fa yóbbee Badara, man leen da ngeen def erreur. Man Abou Diallo, ma dugg ci kaso bi, ñu defal ma tapis rouge, di ma tàcc, fu ma taxaw ñu ne ma mbooloo mi dafa bari, tas ko. Ba may dem, man du ma, man bi ma fay dem, man Abou Diallo lañ doon, waaye dañ doon nuyul ñu Badara Gadiaga, nuyul ma Abdou Nguer, naan Badara rek la ñuy seetaan, Badara rek la ñuy topp, nga jël ko yóbbu ko.
Moom it dossier ñu gis ne procureur bi am na leneen lu mu ci defeti.
Abdou Nguer, waaw, léegi mais dès l'instant xam nga lu tax seen i conseillers ñoo leen war a wax leen. Gis nga 2000 personnes la ñu tëjoon ci kaso bi. 2000 personnes yooyu ñoo bokkoon ak boo yëpp néeg ci kaso yi, nettali leen li ñu jëf ci projet bi. Ñu yeewu gis ñu indi loi amnistie.
Génnee ñooñu ñëpp te attewuñu leen. Te bi ñu ñooñu nekkee ci kaso bi, nettali nañ leen ñun ñoo doon def lii, ñun ñoo doon def lii, ba tey amul procès. Ñu ngi tëddandoo ñoo xam ni dañ leen jiiñ loolu te attewuñu leen. Waaye ñii lan lañ leen bénéficier? Mooy bokk nañu ci protocole, bokk nañ ci loi amnistie. Ñu ngi fa bàyyi ñoo xam ne ni ñoom seeni kër ñoo installé secteur u Pastef yi. Ñoom waa prison bi dañ wax boo fi ñëwaam période bu dul woon période bii, di nga xam ne fii kat dina metti ci yow, ndax ñun ñëpp fii Ousmane Sonko la ñun ak Diomaye. Parce que ñoom dañoo jàppoon ni pour la première fois de l'histoire ñuy doog a am candidat bu nekk détenu. Ñu am parce que mutinerie sax amoon na fa ba ñu jàpp ay nit téye leen fa. Biñ ne dañuy renvoyer élection yi, Rebeuss dañoo xeex ba ñu privé leen ñu génn 2 mois. Waaye ñooñu fa nekk tey ñu war leen àtte tey, président bi ak premier ministre bi ak ñi ñu fa tëj, Cheikh Oumar Diagne, ñoom Fadilou Keïta, ñoom ñëpp ña ñu bàyyi ci kaso ba, ñoom ñoo wax ak seeni famille pour ñu votel ñii. Bi ñu nee dañuy voter loi xaw ma juge des libertés, def première assise yi, mais boo demee foofu ci biir chambre dañ lay wax ñoom ñu ko doon tàccu yàqamti ko. Waaye léegi depuis lors un an 6 mois nga bàyyi fa détenu yi, syndicalistes yi di grève, ministre de la justice yëg ko, président premier ministre Ousmane Sonko ancien détenu yëg ko, nga tourné waat Bassirou Diomaye Faye def 11 mois ci kaso bi, xam li xew ci kaso yi yëg ko, te ñam fa bàyyi ñoom ñëpp dañoo ànd votel leen, dañoo ànd wax seeni famille ñu votel leen. Ba pare nga bàyyi leen ci même condition yi. Ci diggante bi libéré nga 2000 personnes, séddale leen 5 milliards, te ñoom attewuñ leen, te loi amnistie mu ngi fi ba tey, kenn laalu ko, kenn ñemewu koo laal. Ñooñu ñu ngay jaabante, ñu ngay def lu leen neex, ñii tëdd fii ci kaso bi ay grève di leen téye. Kaaw Bachir Fofana ak kaaw Moussa jeexuñ, parce que Moussa Diakhaté mu ngi wax ba tey, Bachir Fofana mu ngi continuer di élever sa voix ba tey, parce que mënoo tëj voix Bachir Fofana, mënoo tëj voix Moussa, parce que la ñu waxoon dañul. Tey ñoom ñooy sang yi, ñoom ñooy roi yi, parce que ñoom ñoo ne ci dëgg. Ñoom ñu ne woon déedéet projet bii baaxul, ñooñu ñoo ne ci dëgg. Ñooñu ne woon oto yi kan moo ko jënd, ñu koy daw ba léegi di ñu ko nëbb, ñoo ne ci dëgg. Tey ñi ñu fa yóbbu ñoo ne Badara Gadiaga ñi ñu fa yóbbu tey, te dañoo war a nag delloo naar bi xoromam, parce que Aïssata Tall Sall vraiment yaay la. Aïssata Tall Sall mi xool Ousmane Sonko ne dem seeti président te miinu ko xamu ko, nañ ko yóbbu fa nga xam ne fa la Hissène Habré nekkoon, mu nekk ci jàmm, ne hôtelu xawma ñaata ñaata espace. Waaye ñoom xool ngeen ñi ñu téye. Farba Ngom bi am këyit, cardiologue am bind, médecin am bind. Lat Diop bi muy nekk fii di liggéey, nekk fonctionnaire, da daan faju ji feebar, mais goram ak sëtub Lat Joor ak góoram moo tax ñemewul nanguwu ci wax. Mais ñoo ñëpp seeni médecin wax nañ ci seeni condition. Waaye Aïssata Tall Sall moom ba mu xamulee Ousmane Sonko da ne comme politicien la, comme kilifa la, coowal politique rek la, en tant que yaay daal di dem jëlee ko foofu yóbbu ko fële. Ñoom laaj leen ñoom seen kilifa yi ñu tëjoon yëpp ndax nekkoon nañ ci condition yi te ñu téye fa ñii tey nga xam ne ay anciens ministres. Mais Mansour Faye mi nga xam ne ni ci loi bu kadi ci affaire ceeb surfacturation boo xam ni ba léegi ñu ngi laaj, mu ngi foofu toog nekk ancien ministre. Moustapha Diop même chose. Mais loolu conditions yi est-ce que tegoon nañ leen ko? Mais ci biir loolu nag ministre de la justice mu ngi gis, mu ngi seetaan, mais prisonniers yi nekk foofu au-delà des détenus politiques, man mi fa def, boo fa demee da ngay fàtte sa bopp. Ñoom boo fa yegsee sax duñ la considérer yow ñoom comme prisonnier. Fi mu nekk nii boo demoon ci Badara dañ koy rang, soo demee ci Abdou Nguer dañ koy rang, parce que man laa la wax bi ma fa demee musuma sentir ni prisonnier la. Fooy romb ñu ngi tàcc, ñu ngi lay apprécier, ñu ngi yóbbu, parce que ba ma fay génn dama ne su ma mënoon jot Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye audience, wax leen ni seeni militants yi ci kaso bi, seen xarit yi ngeen bàyyi ci kaso bi, ñi mobiliser woon ak yéen, ñi nga xam ne ni xale yi ngeen tëjoon 2000 yi ñoo nekkoon ak ñoom, expliquer leen la xewoon ci biti, te loo am nekk ci génnee leen, ñoom ñu bàyyi leen fa. Condition yi leen jaraloon ñu xeex def meeting ba ñu tëj leen, privé leen ñaata personne, ñaata weer jour génnuñu. Ñooñu dañu ne ngeen def justice, ñu am juge des libertés. Mais ci diggante loolu ak met période bi ak période chaleur bi, SYTJUST di grève ci ay alignement, di grève ci ay indemnité. Pendant ce temps yaa ngi grève, am na 30 000 sénégalais yu ñu dindi seen privé seeni salaire, dàq leen, ñii ñu jëlee leen CDC, ñii ñu teg pour des raisons politiques ak clientélisme politique, ñii ñu affecté leen. Yéen seen syndicat taxaw pa ne am ku dul woon liggéey daw Ngagne Demba Touré, ngeen taxaw paralyser le système judiciaire, daan ne il faut que ñu intégrer ko. Ay yéen ñooñu ay liggéeykat ngeen. Ñoom ñoo waroon kaas ñu informatiser, ñoo waroon kaas ñu digitaliser ba ut këyit yomb. Waaye ñaata Sénégalais ba donc Ousmane Sonko bi muy xulloog Bassirou, bi muy wax naan mook Bassirou am nañ ay interpellation, est-ce que wax na ci dossier yi ñi war a am casier judiciaire, certificat de nationalité, concours yi, ñi war a dem tourner, ñi de war a dem tukki, ñi nga xam ne si ay jugement divorce ak ñi nga xam ne seen këyit moo leen bloqué? Waaw, loolu est-ce que du problème mu askan wi? Est-ce que du problème mu askan wi? Mais buñ ci bëggee basé wu ndax Bachir dina génn, Ndax ab Djiby Ndiaye, bu ñu ko attee, day ñëwaat reprendre nouveau front? Ndax bu ñu jëlee waat Moustapha Diakhaté, am ñoo xam ne ñu ngi ci biir syndicat yi, xam ne ni lii su amee nañu continuer di prolonger dialogue. Lan moo leen tere dem takk brassard rouge, toog ci table yi di bind? Lu leen tere ñu sol lu rouge, toog, ñit ñi xam ne ñii ñu ngi grève? Lu leen tere def ay point de presse? Lu leen tere def ay tournée nationale, wax ak nit ñi? Mais pourquoi ñu choisir ko fii rek, te xam ne ni verdict yi day génn? Te ñoom même groupe yooyu ñoo taxaw ci télé yi ne ñoo utiliser seeni syndicat ci période boobu pour xeex. Looloo ñu dal ci santé bi ba tey, ñu indil leen ay DG yoo xam ne amuñu expérience, amuñu matricule, parce que dañ koo liggéeyoon ci santé bi au début, paralyser santé bi, éducation nationale, enseignants yi bi leen Macky di jox ay 500, fay ay indemnité, di leen fay lépp, dañoo paralyser système bi. Léegi politisation de ces syndicats, ñu continuer defaat même plan lutte ak combat, te yéen a far. Man c'est que moo tax gëmuma seen combat. SAMES ak ay SYTJUST ak yëpp ak projet bi ñoo far.
Jaajëf.
Kon pour man warul mën a am xeex te parce que yéen la seen biir.
Très bien.
Lan moo ci war a mën a am xeex bay privé sénégalais
Jërëjëf, merci beaucoup. Oui ba, oui Bamba, oui.
Am na loo xamante aussi foog ñu ma alerte ko, c'est-à-dire gis nga aussi administration, une administration, elle est apolitique, te bu ñuy politique nga la waaye nañuy épargner administration bi, parce que administration.
Bamba, loolu lañ fi jëlee de.
Waaw, mais loolu dañ ko war a protéger.
Mais c'est une réalité dans le pays.
Mais c'est dañ ko war a protéger. Parce que li gën a yéeme mooy li gën a Dañ ko war a protéger.
Dafa yàgg ci Sénégal.
Xam nga tax? Parce que mi ngi commencé am ay conséquences néfastes yoo xamante ne waru ko woon. Mi ngi commencé andi ay njeexata yu doy waa si réew mi, parce que administration kenn waru koo politique. Bañ ne ko ba si texte dañ ko wax mu leer, dañ ko war a protéger. Loolu soo nekkee di politique, nga dem ne wane sa militant. Vous pouvez pas imaginer que tey soo nekkee militant, demal si say page bopp, soo amee looy wax, dama wax ko si say réseau bopp.
Très bien.
Si say page bopp.
Dinaa ñëwaat ci yow, su micro moo ci tuuti problème, oui, un peu de souci ci ce micro. Ñu nekkoon nag ci li nga xamante ne peut-être da doon apporter quelques précisions jëm ci wàllub politique bi ñu nemmeeku ci biir li nga xamante ne moom moo di administration sénégalaise bi. Ñu xam ne it loolu itam du tey, ndax mu gënoon fësee bokk na ci régime bi ñu génn, donte dañu gis ne dafa gën a continuer, gën a pire même comme li ñu doon di dund bi passé. Très rapidement peut-être ñëwaat rek ci jafe-jafe yi nga xamante ne askan wi nekk ca.